Ñoom waa Pastef nag loolu la ñuy raisonné. Xoolal, Sonko day wax rek ñu ne woo xar yi ne mbee woo.
Gën a sori ci man mooy sama yaay militant Pastef la, te ba muy voté ji maa ko jox paas. Man ki gën a sori ci man mooy sama yaay militant Pastef la, te ba muy voté ji maa ko jox paas. Lan laa ci mën dara.
Ñoom waa Pastef nag loolu la ñuy raisonné. Xoolal, Sonko day wax rek ñu ne woo xar yi ne mbee woo.
Gën a sori ci man mooy sama yaay militant Pastef la, te ba muy voté ji maa ko jox paas. Man ki gën a sori ci man mooy sama yaay militant Pastef la, te ba muy voté ji maa ko jox paas. Lan laa ci mën dara.
Ngor may ma ma jooy.
Déedéet. Ah kay. Xaaral ma jooy ba pare papa.
Doo ma njëkk a jooy. Waaw.
Bon, asalaamaaleykum sama gars yi. Ah, ziar naa leen bu wér a wér a wér a wér gars yi. Abdou Nguer, Yàlla dogal na man dafa bokk si ñi nga xam ne daanaka dama leen a xaw a ignorer quoi, parce que tekkiwuñ dara quoi, tekkiwuñ dara, duñ ay nitu dara ci réew mi. Benn tailleur la woon boo xëy jékki-jékki gis coowu Adji Sarr, mu ne frère Adji Sarr la, affaire bi échec, mu jaare fa di wax Sonko lu ñaaw, ñu koy invité ci plateau yi. Xam nga kooku tekkiwul dara. Mais li tax may wax si moom tey mooy dama gis mu def loo xam ne lu doy waar la. Mooy dafa taxawoon mu ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak Sonko, ñi koy voteel ay xar lañ. Yaa ngi comprendre? Nee na bu xawma bu leen mu ne ñu ne mbee. Léegi jamono di dox ba mu wëlbatiku ne yaayam moom Sonko la, nee na yaayam Sonko 100% la, nee na yaayam Sonko la voteel. Léegi kon yow su ma la déggee, ah, mooy yow da nga bëgg wax ne sa yaay xar la.
Astafurlah.
Abdou Nguer, kon sa yaay ci xar yi la bokk. Ah waaw, parce que comme Yàlla dogal na nga ne ñun ay xar lañ, te sa yaay bokk ak ñun gis-gis, bokk ak ñun gëm-gëm, bokk ak ñun ki ñu bëgg te di ko topp mooy Seydina Ousmane. Sa yaay Sonko lay topp. Kon déjà yow léegi sa yaay xar la. Léegi nag sa yaay nan la nekkee xar ba noppi te jurul xar? Loolu moomu jaaxal. Kon yow bu ñu la seetee ba ci biir, yow doo xar mais mbaam nga. Yow doo xar, mbaam nga. Sa yaay nag Yàlla defal na ko tawféex ginnaaw bi mu bëggee Seydina Ousmane ba nga taxaw di ko seetal. Mais su yow maanaam xaw ma loolu ñu naan nuñ koy waxee yara dal, xaw ma maanaam yara dal moo la jàpp, ndaxte damay dégg olof yi ñu naan liggéeyu ndey, liggéeyu ndey, liggéeyu ndey. Mais léeg-léeg sa ndey liggéey ba pare, yow doom nga ñëw yàq liggéey bi yëpp. Yow ku la xool xam ne sa ndey liggéey na, parce que liggéey dëgg moo waral mu bëgg Seydina Ousmane, ndax Seydina Ousmane naar fekk du ko bëgg, saay-saay du ko bëgg, nit ku Yàlla àndut ak yow du bëgg Seydina Ousmane. Ginnaaw nag Yàlla tar xar na ab xolom ba dugal ci Seydina Ousmane, ba mu gis li ñëpp gis, di topp Seydina Ousmane, jug dem voter li Seydina Ousmane. Ah, kooku jàmbaar la, kooku jàmbaar la, kooku liggéey na. Waaye nag léeg-léeg sa ndey liggéey nga ñëw yàq liggéey bi yëpp, ndax yàq sa liggéeyu ndey weesuwul nga toog di traité sa yaay ne xar la, sa ndey jëla jur. Pourtant wax ji bul jàpp ne ñun nga ko wax, bu nee ñi ànd ak Sonko ay xar lañ rek, ñun ñëpp bu ñu naqarlu wax ji, bu ñu ko naqarlu, bu amee kenn ko war a naqarlu, sa ndey moo war a naqarlu, parce que sa ndey moom nga traité xar. Sa ndey jooju nag dañ koo respecté lool, ndaxte Seydina Ousmane lay topp, moom la ñuy seet ci yow. Mais yow ci sa jëm bopp, yow xarala tane, yow moom mbaam nga, xaj nga, kuti nga. Parce que ku dem ba toog si àdduna bi, ku toog nu mu tuddati en public di traité sa yaay mbaam xar, parce que loolu man jàpp ma ne ñun nga doon waxala, parce que yow yaa wax nga ne kuy topp Seydina Ousmane xar la, nga yow ne sa yaay Sonko lay topp, kon sa yaay xar la. Man nag loolu képp laa doon ñëw pour leeral ko Sénégalais yi, pour xamal leen ne Abdou Nguer nee na yaayam xar la. Abdou Nguer nee na yaayam bu Sonko ne mu ne mbee. Abdou Nguer nee na bu Sonko ne yaayam danaan mbee. Ku manque de respect sa yaay nga nag, ku waroon a jox cër sa yaay nga, parce que sa yaay sonn na ci yow, moo la jur, yar la, tete la ba nga toll ni nga toll. Li mu bëgg Seydina Ousmane sax looloo tax ma koy jox wàccuwaay bu ma sëkk, ndaxte ku bëgg Seydina Ousmane jàmbaar nga. Mais sa ndey liggéey na ba sonn, nga ñëw yàq liggéey bi. Mooy yow xaj nga, saay-saay nga, kuti nga, tekkiwoo dara, te yow jur lu ne léng te fajul dara. Mooy yow maanaam yow amaloo benn njariñ sa ndey, ndax ñàkk amal njariñ sa ndey Moo tax nga toog ci plateau yi di ko traité ay xar. Loolu ku ko traité sa yaay da nga waroon a jóg jox ko sa bakkan. Mais yow déjà loolu mënoo koo bañ parce que yaa traité sa yaay xar. Yow yaa ne ku topp Ousmane Sonko xar la, nga wëlbatiku waat nañu sa yaay Sonko lay topp. Man de ku ma waxoon loolu sa yaay nangam nangam moom xanaa nga tollu à fële di ma ko wax wala ngay nekk si say vidéo, mais ñu jàkkaarloo nga wax ma sa yaay xar la. Mais yow yaa jàkkaarloo ñun nañu sa yaay xar la. Comme que sa yaay xar la nag, ñun jommu ñoo doon ay xar. Waaw, comme sa ndey yow xar la, ñun jommu ñoo doon ay xar parce que nag sa yaay ku baax la, ndax dafa bëgg ku baax. Ku bëgg Ousmane Sonko ku baax nga, te comme sa yaay daa bëgg Ousmane Sonko, sa yaay ku baax la. Mais yow ab saay-saay nga, yow am mbaam nga, yow xaj nga. Yow am na benn mala boo xam ne dégg naa bu la kiiwee nu mu tuddati, bu la ngelawalee rek ngelaw li dafa doy war. Yow moom nga, yow kooku nga. Am na ay gunóor yuy dugg ci àll bi, bu baykat yi jiwee seen gerte ñu ñëw yàq gerte gi ci suuf. Yow ci ñooñu nga bokk. Yow Moustapha Diakhaté moo waroon a doon sa baay, Coura Macky moo waroon a doon sa ndey. Yow genre ndey yooyu nga mérito, ñooñu boo leen waxee ay mbaam ak ay yooyu garaawul. Mais en tant que sa yaay ju baax jooju bëgg Seydina Ousmane Sonko, nga taxaw di ko traité, yow dooru sax. Yow nga waroon doon sa avocat yaay, nga taxaw ne sama yaay Ousmane Sonko la à 100%, Ousmane Sonko la votel. Nga xëyaat nañu ñuy votel Ousmane Sonko la, ñuy topp Ousmane Sonko ay xar lañ. Moo tax wax ci kenn du mettiwul kenn, ah mettiwul kenn. Man li ma metti rek mooy sa yaay daa baax, yow nga bon, loolu képp a ma metti. Mais sa wax ji moom méttiwu ma, man moom méttiwu ma, comme nag sa yaay ci la bokk moom amul problème. Voilà, loolu kese la. Waxkat moom léeg-léeg dina wax ba làmb ginnaawam ne bii du sama bos. Yow nag looloo la dal ci affaire bi. Affaire bi da ngaa wax ba mujjee làmb sa bos, nga ne du moom, te fekk moom la. Sa bos nga làmb bi nga làmb nii sa bosa kenn moom ko, yaa ko moom. Waaw kay.
Joxe hélas.
Gars yi, gars yi, gars yi, jàmbaar ngeen de. Non, du ngeen moromu gars yi. Jàmbaar ngeen, yéen a mën, yéen a ëpp doole. Wax ni tey jii Assemblée nationale comme dans tout le Sénégal, nous aurions dû marquer cette journée parce que l'un des crimes les plus odieux et les plus crapuleux de la France s'est passé le 1er novembre, le 1er décembre 1944 à Thiaroye. Bindoon naa leen lettre adressé ko gouvernement, ne leen victime yi ñaata la, ndax 35 lañ ñu waxoon, waaye Hollande bi bu ñëwee fii 2014 nee na 70 la. Ne leen nag am réew yaay respecté lu sa bopp, réew da ngay marqué des moments. Soo gisee yahud yi def mémorial de la Shoah, keneen ak keneen def leneen, li ko andi mooy su dee ab askan am na lu mu dund ci luñ ko teg, daf ko war a marqué ba ñu bañ koo fàtte ba faw. Mais tey dafa mel ni dara amul ci réew mi. État du Sénégal dafa war a réhabiliter ñooñu. Réhabilitation humaine mooy ñu fexe ba fosse commune yi nekk Thiaroye ñu sulli ko, jox leen sépulture. Réhabilitation mémorielle mooy les survivants yi nga xam ne dañ leen jugé pour trahison ñu rejugé. Et réhabilitation matérielle, ndax seeni doom a ngi fii ba léegi fayaguñ leen, France fayaguñ leen li mu leen war a fay. Te France boobu moo fi nekk di ñu jox des leçons de démocratie. Mais soo amee président boo xam ne nee na France dañu doon jox dessert, mel ni nous nous sommes des singes bonobo bu ñuy récompenser ak ay banaana, nit ñi mënuñ ñoo respecté.
80 ans après ce crime de masse, le silence de Thiaroye est toujours aussi assourdissant. Les murmures venus d'outre-tombe nous interpellent avec fracas, pendant que l'ampleur de ce crime demeure minimisée et souvent même niée par certains milliers des héritiers de ceux qui l'ont commis. Sur cette terre blessée de Thiaroye résonnent encore les rafales sifflant au bout des canons, comme pour rappeler que l'horreur est toujours là, entière, immortelle. Des profanes comme beaucoup d'entre nous, jeunes et moins jeunes, se poseraient la question de savoir de quoi s'agissait-il exactement.
Tellement la chape de plomb était fermement posée depuis trop longtemps pour tenter de rayer cet épisode fâcheux de notre histoire. Il s'agissait d'Africains, en majorité arrachés à leur terroir contre leur gré, pour aller combattre au service de l'empire colonial français d'alors. Ils formaient le régiment des tirailleurs sénégalais. Ils venaient presque de tous les territoires coloniaux d'Afrique occidentale, équatoriale et de l'Est, devenus au moment des indépendances 17 pays. Ils étaient du Bénin, ils étaient du Burkina Faso, du Cameroun, des Comores, du Congo, de la Côte d'Ivoire, de Djibouti, du Gabon, de la Guinée, de Madagascar, de la République centrafricaine, du Sénégal, du Tchad et du Togo. Longtemps ignorés et banalisés, ces tirailleurs ont pourtant bravé les épreuves pour aller combattre très loin de chez eux. Des conditions de voyage éprouvantes, entassées dans les cales des bateaux, au champ de bataille où ils ne portaient que des tenues simples sans défense, jusqu'en 1943 quand les Américains les extirpèrent, les tirailleurs ont tout sacrifié. Ils ont donné de leur jeunesse, ils ont donné de leur sang, ils ont donné de leur chair pour la liberté et pour la paix dans le monde. Excellences, Mesdames et Messieurs, malgré les pertes énormes sous les balles nazies, les faits d'armes du régiment des tirailleurs sénégalais sont incontestables et ont grandement contribué à la victoire des Alliés.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.